La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha.
Ci jëwriñ ji biig moom it mu jëlewoon ci kilifaam, dafa mel ni daa jotaat baat boo xam ni jotoon na ko ca ginnaaw, waaye yàgg na koo jot, ndax fa Serigne Cheikh Jëmb Fall la doore woon ba si fa Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall mbenn. Waaye lépp rek wax dëgg Yàlla da koo àndoon ak jëwriñ ji ak kii ci kanamam. Moo tax mu naan ma toujours su ma sañoon lépp lu ma dégg, lépp ndigal lu ma jox, fa ma daan jaar laay jaar. Ñu wax ma na ma daan nan ma daan wax, ma def nan ma daan wax. Ba mu yësee fi sëñ Amdi Modou Mbenda ànd ak mbooloo mii muy alal Cheikh Rafal ji, woowaat Omar mii am lu mu ko wax ca Mbàkke Xewar, ne ko damaa bëggoon liggéey bi nga joyal ko jëmee ko foofu, ndax damaa ñor lool ci bëgg a jébbale. Waaw, daara ja. Waaw, loolee ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda waxoon it moom la ko jëwriñ ji waxaat. Tey jii la gaaw gaawu ni tey la jotoon baatu ndigal bii. Omar mu ne ko Fall, mu ne ko yaa koo bokkal alal ji, liggéey bi jooyal leen ko jëmee kontu kitaab, damaa ñor lool te su ma sañoon mu yegg suba ba ma jox ko borom. Fa Omar dégg ndigal la la mu yor keroog ba muy ñëw ci kër ga la daal di làmbu màggale ko baat bi, muy daaba ja mu yoroon, oto ba mu yoroon, moom la yëkkati jox sëriñ bi ne ko naa ko baat bi neexoo naa ko. Sëriñ bi nangul ko ko, mu daal di ñaanlu nag tàbbi na biir liggéey bi, daal di dugg réew mi nag. Soxna Jaañ bi Jaañ bi toog nii ak mboolem alal ji. Mu ne ma neel Cheikh Moustapha maa ngi ñëw ci li ma sëñ bi digaloon. Mu ñëwaat bëgg a tàmbali liggéey bi, ndax sëñ bi da ko ni lépp looy defati la ci na jëm na fa jëm. Bi mu déggee baat boobu nag sëñ boo camion bii nga seen mu taxaw 50 tonnes ciment ak juróom, 55 tonnes, mooy 500 bërigo, mooy 500 bërigo moo Cheikh Moustapha wax léegi. Ndax lu àdduna yàgg-yàgg mën na noo ba saako ciment door di def nangam, waaye fii ci Kanzu Kitaab Cheikh Moustapha bi lii àdduna Yàlla ànd ak yàgg xool ba wax mooy alali Cheikh Ibrahima Fall bi leen sëriñ bi soññee ci liggéey bi, bis bii indi woon nañ fi ñu njëkk indi 50 tonnes ciment la ak juróom, 55 tonnes.
500 bëri.
Oto bii nag 50 bërigo, 50 tonnes moom la mën a def.
Waaw, moo si Fall Mbacke.
5 tonnes yaa nga fa, bu lii wàccee mu dem indi ko. Waaye lii nga jàkkaar lool 50 tonnes moo ci nekk. Waaw, 60 tonnes. Waaw, lii nga jàkkaar 55 la.
Waaw, waaw, li
Waaw, 55 tonnes moom la Omar tàmbalee
xool 500 bëri ak 50 bëri.
ak 50 bërigo ma ngoog. Waaw kay Faal.
Loolu wax waaye nag 500 bëri yaa ngi nii.
Waaw, waaw kay, waaw waaw
Waaw, bu doon si Fall Mbacke xam naa murid nag noonu la koy waxee, day teg fet waaye wax la nàmp ay wolof laa leen ko wax, ay wolof laa koy wax.
waaw waaw waaw. Oto bi lii la mën a yeb Cheikh Moustapha. Mu ne ma ne ko kon na ñëw, ñu ñëw ba fii fi yow nag, nga xam ni li suñu kilifa yi wax ñun ñëpp dégg nañ ko.
Waaye bu ko defee waaw góor
Buñ ko waxul it da nga koo jëf. Fii ku Yàlla fóot ab xolam mu namm lu baax, mu bëgg a liggéeyal Cheikh Rafal fii, dina jaar fi yow, ndax da nga koy yeb rek. Lu mu jàppoon bu ñëwee fi yow dana ko dolli, lu mu jàpp woon bu ñëwee fi yow ci nam ma am dimbal dana jàpp loola. Te jàppaloo woo kenn lu dul sëriñ bi, xooloo woo kenn lu dul sëriñ bi, waxloo woo kenn lu dul wax jëm ci sëñ bi rek.
si naa ma Moussa daal wax doy na.
Kon sëñ Omar a ngi nii, soxna Jaali Bato ngi nii, murit yi ma àndal yëpp a ngi nii.
Waaw
50 tonnes yi daal la ngi nii, mu des 5 tonnes. Fas yéene na koo tàmbalee baat bii ko sëriñ Amdi Khady Fall wax, ànd ko alal jëpp la nga leen daan wax nag.
waaw, doy na.
Kon Omar ñu déglu Cheikh Moussa waxaat ak ñun.
Xam nga fii moom wax du fi jëriñ dara.
Nee na Seydina Omar,
Wax mi noonu daan si naamar kon nag jaam nga ba noppi yaa bees naa sëkk
kon dañuy bokk déglu nag Seydina Omar, ginnaaw kàddu yi nga ma waxoon wax naa ko ba noppi.
kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon nag dañuy bokk déglu sëriñ Moustapha. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, dégg nga ko dane ginnaaw wax naa kat miin ba noppi nag kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw waaw.
Noonu la waxee. Waaw, si Fall ngeen teg ci ne ko wa aleyka salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Si naamar
Seydina Omar,
kee nga àndal du naan
kee nga àndal dañ naan ko
soxna Jaañ si jaale ba tul maraxib.
soxna Jaañ Siise Jaalibatul Maraaxib.
Yoon wi nag ñu ko seq mooy
Yoon wi nag ñi ko séq mooy
baay ak ndey.
baay ak ndey.
Li ma ci wax mooy góor jigéen rek,
Li ma ci jubloo wax mooy góor ak jigéen rek.
gaynde góor nag
Gaynde gu góor nag
ak gaynde jigéen amul ci yoon.
ak gaynde gu jigéen amul ci wii yoon.
Gaynde yi fi lépp góor lañ.
Gaynde yi fi nekk yépp góor lañu.
Soo ko seetee sa jigéen yi
Soo ko seetee sax gaynde yu jigéen yi, sëñ Abo Fall Falilu day mel ni ñoo man yu gaynde yu góor yi far.
seen bu falilu day mel ñoo mën yu góor yi far la ca mandi ma nag.
La ca manding ma nag
Xam nga tooñ gaynde gu góor
nee na xam nga tooñ gaynde gu góor
moo ëpp jàmm ci mandi ma
moo ëpp jàmm ca manding ma.
tooñ gaynde gu jigéen fopp nag.
Tooñ gaynde gu jigéen fopp nag.
Naamar kàddu yi ñuy wax mën la yokk ci jëf ji dara
Seydina Omar, kàddu yi ñu lay waxal day mën la yokk ci jëf ci dara façon boroom, waaye mën na ko yokk nag ci fi jaam ñi.
fa sun borom, waaye mën na ko yokk nag ci fi jaam yi fa kee boroomi jaam moom dara dox fa lulul.
Fa kay boroomi jaam moom dara duxu fa lu dul
Bu ngeen dajalee liggéey bi toll nii
su ngeen dajalee liggéey bu toll nii,
yéen ñi yilif ñeen yi def ñu teg ko ci loxol kenn si aw fan yi.
yéen ñi nu yilif ña leen yilif def ko, ñu teg ko ci loxol kenn sëñ Abo Falilu.
Waaye bu ñu tudd turam nag sëñ bi koy wax.
Waaye bu ñu tudd tur wa nag sëñ bi rek la ñuy wax.
Waaye loolu moom fi jaam yi la yem,
Waaye loolu moom fi jaam ñi la yem.
waaye fa borom jaam yi ku ne loolu def yaa ko moom.
Waaye fa borom jaam ñi nag nee ku nekk loo def yaa ko moom.
Loolu fa nekk ci jaam yi nag
Nee looloo fa nekk. Nee na kii ci jaam ñi nag
ñu ñëw jox moom soxla li ñuy wax
dañuy ñëw jox Mouhamadou Moustapha Falilu mii ñuy wax wërsëg bu bari,
wërsëg bu bari, moo xam ceeb bu ñorul
moo xam ceeb bu ñorul la sax, wala saakoy pepp, wala saakoy ciment yu mel nii.
wala saako ciment wala saako ciment yi mel nii. Démb indi ciment ci sama tur def ko bëgg démb.
Nee démb indi nañ fi ciment ci aw turam def ko barki démb muy Seydina Aliou Ñing.
Xam nga ay wax dong la.
Nee xam nga ay wax dong la.
Xam nga ko moom ciment ba mooy fa seen borom mooy ko joxe ciment ba, kooku dong lay fay nag.
Nee xam nga comment ciment ba mooy façon boroom mooy ka joxe ciment ba rek. Kooko dong daal sëñ Omar moom la ñuy fay.
Pay suñu borom dafa yaatu.
Pay ak suñu boroom nag dafa yaatu.
Leen def ngir man ku ci bëgg rek mu fay pay gu toll ni pay ko doon jëf te du wàññi dara ci jëfam ji.
Lin def ngir man ku ci bég rek ma fay la pay gu toll ni pay ki ko doon jëf, te du wàññi dara ci jëfam ji.
Loolu suñu borom rek ma
Nee loolu suñu borom rek ko man sëñ Omar.
seen aw fan
Fi ne sëñ Abo Fall Falilu
lawe ba bu yettee gën wala kuréel dem ci marché ba jaay ko gën nangam wala kur nangam, njëgu kur ba la dong noonu murid
lawbe ba su yettee gënnam wala kuuram dem ca marché ba jaaye ko gën nangam wala kuur nangam, njëgu kuur ga dong lay am.
Dong nag murit yi.
Tëgg ba bu tëggee ak saafoom tëgg waaw bu tëggee ak caafoom
Tëgg ba. Bu tegee ak saafoom. Tëgg tëgg. Bu tëggee ak caafoom.
bu tëggoo ak saafoom
Bu tëggee ak saafoom.
laa weesul waaye yaa weesul wala mu tëgg ak kuddoom mu ci waar ga dem ba ci jaba jaay ko xam nga lu muy am njëgu ci waar képp mbaa njëgu saako waaye wala ki bind alxuraan nag
Bu tëggee ak saafoom. Wala mu tëgg ak kuddoom. Muy cunwaar ga. Dem ba fa jaba. Jaay ko. Xam nga lum ca ama? Njëgu cunwaar. Képp ba njëgu saaku. Waaye ka bind alxuraan nag dem fa jaba jaaye ko ay million.
dem ci jaba jaayee ko ay million day ngëb ay million ba noppi am yoolu ku bind alxuraan.
Day ngëp ay million ba noppi am yoolu ku bind alxuraan.
Gisoo suuf bi nga xam ne moo di oto bi
Ginoo gisoo sëfoor bi indi oto bi sëñ Obo bu doon jàpp mooy jiitu ji ca kaso ba Assane Gueye la tudd.
bu doon jàpp moo jiitu ci kaso ba waaw bu doon ak càcc la
Nee na bu doon ak càcc nga yëpp Assane.
Asan xam nga yow mënoo lay
Assane xam nga ni yow munooy wenn lay woo xam ne jub na.
wala tee dem kaso mukk ah maa fay lu ko jarak
Wula tee dem kaso. Mukk de. Dan maa fay lu ko jarak.
dama ko sëf rek
Dama koo sëf rek ne xawma leen woon.
du tee ñu ne rat ci kaso
Du tee ñu naraat ca kaso Rebeuss ba.
loolu nag noonu la ko fayee ci liggéey bi yàlla
Nee loolu nag noonu nag lan la koy faye ci liggéey bi yàlla bii nga sëf ciment bi indi ko.
waa andi gi rek sëfër bi dem fay boppam loolu tax bu du jëlee ko
Indi gi rek sëfoor bi day am payu boppam. Loolu tab budul jeex na moo ko man Moussa Mbaye exil.
ba noppi laa biir nag kon nag yow itam ma yéen àll
Ba noppi nag laa biir. Kon nag yéen waa xalali Cheikh Ibra Fall ji loolu aw waxin la.
loolu la waxee ni su ma ko waxee Abdou Fall mi moo leen njëkk feeñ ci àdduna
Su ko waxee sëñ Omar, sëñ boobu Fall a ngi nii moo leen njëkk a feeñ ci àdduna, njëkk leen doon alali Cheikh Fall.
àll Seex Fall ko ndaale
Alali Cheikh Fall ji du ko indaale ak doomam yii mu dendal.
ak doomam yee waaye yéen nag day mel ni borom der ngeen wax léegi bàyyi der gi
Waaye yéen nag Omar de day mel ni Baye Cheikh Ndiaye mais ñu la wax léegi naan Baye Cheikh Ndiaye der gi.
waaw bu ne bàyyi der gi xam nga koy dàkkee seen njaayam si moo taal
Bu nee Baye der gi xam nga ku ñuy dàkkee Cheikh Ndiaye mu sëñ Mortala Ndiaye lay dàkkee.
dem ba maa ngi sama der ma wax
Moom mi wax wax ji mi nga ko deram de.
am na fi waa joo xam ne maa nga nekk der gu rëy rëy waaye kenn du ko jox la yóbbu
Am na fi waajoo xam ni ma nga nee der gu rëy rëy waaye kenn du ko jox yóbbante ba de.
xam nga ko koy jox bàyyi der gi seen si njaay der gi mooy tàggatal bi dina amar li ñu teg ci loxo jëriñ Seex Faal
Xam nga ku ñu jox loolu Omar, Baye der gi rek lañ koy jox. Cheikh Ndiaye der gi rek mooy dàkkantal bi. Seydina Omar, lii ngeen teg nag ci loxo jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, nee na ñu baree ko joxe de, waaye Seydina Omar nag lañ ci tudd.
ñu bare ko joxe waaye si na amar li tudd nag loo gis nag ka ko jiite bu ñu duma moom lañu jiite duma yi ñu bare ko bokk waaye daa mi gis nag lislaam Faal moo baax suñu bopp
Loo gis nag ka ko jiite bu ñuy duma moom la ñuy jiital ci duma ya. Nee na ñu baree ko bokk de, waaye daa ami njiit nag. L'islam Fall moo baaxoo sëñ Abo Falilu.
mbooloo mu ne su àndee xaw na am jiit wala dëgg du ma ne ci du man ne ci mukk de dangaa ne ci bopp rek
Mbooloo mu nekk sunu àndee faawu ñu am njiit, wala dëgg du mën a ne ci ñoom, du mën a ne ci ñoom mukk de. Da ngaa ne ci bopp bi rek Omar général am jom lool.
am jom waaye su neexoon Moussa mi wax yow
Waaye bu neexoon Moustapha mi wax ak yow day tàmbalee ci boppam.
te tàmbali boppam loo ne lu ngeen nekk man mënu ci la ji
Loo nekk lu ngeen nekk munu ci lëjj Cheikh Moustapha, waaye moom nga def de,
ndax ci seen Faal rek la jëm
ndax ci Cheikh Ibra Fall rek la jëm. Loo tàmbalee Cheikh Ibra Fall la jëm.
am na ñoo xam ne waaye seen maam ñoo ngi wër réew mi ñu di leen jox waaye du leen ab saako waaye ñoo ngi koy jox nag man ñu ma ma
Fi ne am na ñoo xam ni Cheikh Ibrahima seen maam ñoo ngi wër réew mi dox rek ñu di leen jox, waaye du fi indib saako de Omar. Ñi leen koy jox nag nee na ñoo ña koy joxe sëñ Moussa nee bu doon xeex ak ñoom moom mi moo leen di duma.
maa leen man ñi
Waaw sëñ boo daa gore nee na bu raxal fiir gi ci la bokk. Waaw, nee na ña tooñ
ñi tooñ Fall ba xal tax ma yaakaar maa leen man
nee li tax mu yaakaar ni moo leen man, nee moom bu doon joxe
man su ma doon joxe damay jox kam wóor ci ni
damay jox ka ma wóor cëng ni ca liggéey bi la ko jëmee.
ci liggéey ba jëm. Te itam dafa am réew mu dafa am dëkk bu ñuy wax Serekunda ci Banjul
Te itam dafa am dëkk bu ñuy wax Serekunda ca Banjul, maam Lamp Mbaay xam na ko.
waa daayira noo fexe ba si ngoon fa ak takkusaan
Waa daayira bi dañoo mos a fexe ba sëñ bi gont fa ak tàkkusaan.
ngoon sax takkusaan lay doon ba gont fa bokk
Nee na ngoon sax tàkkusaan lay doon moom ba gont fa bokk.
parce que mu naan leen
Sëñ bi naan leen
keer melaw mu
ka yor melaw mulit
ñëw leen
ñëw ni leen
Seex Faal
Seex Rafaale saa maam wala sëñ Tubaay saa maam,
wala Sëñ Tuubaa sama laaj leen seen wërsëg yi ngeen jox ko nu mu ko mën a defee du tee yéen la ngeen ci bëgg
laaj leen seen wërsëg wi ngeen jox ko ko nu mu ko mën a defee. Du tee rek la ngeen ci bëgg yéen di ngeen ko am.
du tee yéen la ngeen ci bëgg ngeen ko am ndax melo moom leen woon
Lu tee yéen li ngeen ci bëgg da ngeen ko am, ndax melokaan moom leen woon rek ci la leen nax.
waaye ke ñëw nag xam ne am ndajoor
Waaye ka ñëw nag xàmmewul am ndajoor ak càmmoñam.
xam nga gis ngeen melo moo tax
Nee xam nga gis nga melo wam melo tax naan leen jox leen ma addi Seex Faal ji baa ji sëñ Tuubaa ji ngeen jox ko ko, du ngeen ci am dara.
naan leen jox leen àll si mbaa ji Sëñ Tuubaa ngeen jox ko du ngeen ci am dara day mel ni sëb buy tàkk
Day mel ni sébb buy tàkk, yan ci yàlla musal.
nga def sa jiw ci seen gàncax xool yaa ko tey doo am gàncax waaye ki yor melokaan
Nga def ci saw jiwu baay daam faal di seeñu gàncax, yaa ko tey doo am gàncax. Waaye ku yor melokaan bu baax daal
jëm ni mu soo am rek
ni jëmm ni Moustapha mii nag
ñëw naa la dimbali ma ci nangam te aji Seex Faal nga jox ko melo baa tax nga jox ko
ñëw naan la dimbali ma ci nangam Ndax addi ngir addi Seex Faal nga jox ko ko. Melowaa tax nga jox ko ko Seydina Omar.
bu génne naan na ko sàngara moo yolu sàngara waaye yow ku joxe addiya
Su génnee naa ne ko sàngara nag moo yorub sàngaraama. Waaye yow ku yoolub ku joxe addi ngay am dong moom ngay am.
doo ngay am yow loolu mooy dëgg
Loolu mooy dëgg-dëgg kat sëñ Abo Fall Falilu.
ku xool ci seen jëf ji tab
Nee na ku xool seen jëf ji alal ji fi mu tàbbi, keneen ñëw te ngeen ñëw laaj ko, keneen ñëw laaj ko moom mu jox ko bàyyi leen.
keneen ñëw laaj ko keneen ñëw laaj ko mu jox ko bàyyi leen ndax xamewul rek xam na waaye xamewul
Daa xàmmewu rek Omar, xam na waaye xàmmewul.
man sama doon mën a
Nee na man su doon mën a man Cheikh Moustapha Fall Falilu, ñi ma teg saay bët lanu yor ñu teg ko ci loxo sëñ bi, ma yóbbante, bu ma dee yóbbante kookoy laa jox mu Seydina Omar général.
ñi ma teg sama bët lan yor nu teg ko loxo sëñ bi bu ma yóbbante bu ma yóbbante kooku laa jox waaye ki jox nag mu taggi dem këram def ko ci oto yaag soxna yaag njëlee man loo fekk xam nga ne mag ñi
Waaye ka ngay jox nag mu teggi dem këram ni man, def ko ci oto ya kër ya, jënde ko ay lalaki arumwaal njël ya, bu loolu yëpp luñ ci fekk Omar. Gaa ñi leen xàmmee rek. Waaw, danoo sonn, danoo sonn. 55 tonnes bis bu del.
jëfal ko
Waaw.
xam ngeen ni kat ka doy la suñu bam ci dëgg-dëgg
Nee na xam nga ko doyloo suñu borom ci dëgg-dëgg,
xëy ci liggéey bi
xëy ci liggéey bii
bawul fi bàyyi ko dara
ba bàyyiwul fa mu bàyyi ko dara, te lam wax di dëgg ci moom, bu delloo rek fekk fa lu dul jeex.
ci la wax dëgg ci moom bu dellu rek fekk fa dul jeex waaye gëm ko la kenn mënul
Waaye gëm nga nag moo jafe ñu bari.
waaw loolu xaju ab xel
Loolu xajul ci ab xol, baa xol bu yàlla borom dimbali rek, ci am xel la xajul, ci xol rek la xaj.
ci am xel xaju ci xol la xaju bàyyi sa kër dara ñëw xëy defal yàlla
Bàyyi sa kër dara nekku fa, nga xëy ñëw ci kën su kitaab defal si yàlla.
loolu am xel mënu ko xol doo nga ko ñi wuy si seen xol lañ futti
Loolu sa yóbbu Fall Falilu, loolu am xel dong mënu ko moom, ab xol dong ko man. Babacar Sall nee na ñu wuy si ñëpp seen xol leen futti indi ko fi, waaye du am xel.
waaye doo xel loolu doom xel kat ba sa waa kër yow sax naan yow naan damay dem ci liggéey loolu am xel da ko man xool ko man
Nee loolu dum xel. Bàyyi sa waa kër njël tàkku fa, naan damay dem ci liggéey bi sëñ Amdi Xadi ba, loolu am xel mënu ko Omar, xolo ko man. Danoo jege lool waaye bokkuñu. Da nga gis ku jege sëñ bi lool waaye sori na ko.
si naa war
Waaw. Seydina Omar, Cheikh Moussa ne yéen waa alal Cheikh ci turu Cheikh Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Minta Fall, yàlla na fi yàgg tax wér.
jëm si moom moo la waxal kat
Nee na moom lay waxal kaddu yi moom Cheikh Moustapha, moom itam ay kilifaam lay waxal.
ay kilifaam lay waxal ay kilifaam nag seen kilifa lay waxal mooy kenn liggéey
Ay kilifaam nag seen kilifa la ñuy waxal, mooy ki leen di liggéey loo liggéey bii.
kii moom ñëpp nangu ñu am na pay xam nga saako ciment
Kii moom ñëpp nu nga ne am na pay. Xam nga saakub ciment
700 wala benn saako ciment
700 wala benn saaku ciment
million loolu seen noonu nax borom
million, loolu sëñ Abo danoo nax borom bu fekkee jëmul fu mel nii.
xam nga lu ay nax benn saako ciment lu kenn xamul waaw xam daa tudd addiya kenn xamul nag la suñu borom delloo jàmm pour moom lii sëñ bi lii lépp ne ku jox addiya
Xam nga lu dul ay nax, benn saaku ciment lu kenn xamul pay ga. Nee xam nga daa tudd addiya, kenn xamul nag la sun borom di delloo jàmba ku dul moom. Li sëñ bi di lim lépp naan ku joxe addiya am ko, bindul fenn ni lii mooy payuk addiya.
bindul fenn mooy pay bokk na ci la bokk na ci ku jox addiya da nga am nangam ay pay moom kenn xamu ko la waaye ku du mën a gën
Bokk na ci rek la wax, bokk na ci ku joxe addiya da nga am nangam ak nangam, waaye pay ga moom kenn xamu ko rek la wax Seydina Omar. Nee na ku dul malakal mulooki xasa wajala fàqat, yàlla buuru buur ji rek moo xam ne suñu borom di loo jaam bi ci addiya.
xasal yàlla moo xam ne suñu borom delloo jaam ci addiya yéen saraxewu leen mayewu leen lebewu leen addiya ngeen joxe bor boo xam ne nag kenn xamul lañ ci dellu borom loolu si fële
Te yéen day Omar saraxewu leen, mayewu leen, leblewu leen, addiya Cheikh Rafal ngeen di joxe. Bor boo xam ne nag kenn xamul lañ cey delloo borom. Loolu sëñ Abo Fall Falilu ana ko mën a xam, ku ko mën a leble?
koo man leble loo ci joxe rek doyul
Loo ci joxe rek Omar duy lem liñ ci ñëwaat.
waaw soo gisee murid góor yi woddu soo gisee murid góor yi sol tubéy boole ci mbubb addiya nëbb boo gisee murid jigéen yi woddu boole seen sër yi boole seen mbubb
Soo gisee, boo gisee murid yu góor yi sol tubéy boole ci seen mbubb yii, hadiya moo nëbbu. Boo gisee murid jigéen yi woddu boole ci seen sol seen mbubb boole ci seen ko, nee na addiya nëbbu rek yàlli batu.
loolu waaye su pay
Ay bu la waroon payug addiya si yére nga.
kon murid jigéen ñi
Kon murid yu jigéen ñi yu góor yi doon sol tubéy Omar, da ngay fexe ba suturaal sa awra, joxe la ci des lépp.
day fexe ba suturaal say awra joxe la ci ah nooy def su ne woon jabee benn dërëm benn fukk
Nooy def? Su ni woon jabee benn fukk nga fa, dërëm boo joxe ñu tegale ci fukki dërëm.
dërëm boo joxe ñu tegal la ci 10 dërëm maa fi diggee duñ sori daal fi dem dem rek loolu dayel baax nga gis koo xam ne nag lam wax ñëpp ko gëm ñëpp ko gëm nga def bàyyi boobu bor di leeral koo xam ne mën naa am sax du la fay yaa ko tey nag nan lebal sëñ bi rek yéen laa ko xam ne seen xëy àgg na yéen
Maasu diw gee duñ sori daal bu ñuy dem suñ ma pend jóob dem rek lay def. Ne lu dajal baax na. Nga gis koo xam ne nag lam wax lépp ku gëm defaal, ñépp ku gëm. Ngay bàyyi boobu bor di lebal koo xam ni mën naa am sax du la fay. Yaa ko tey. Nan lebal sëñ bi rek Omar. Yéen de ku ne xam ne ni xëyum tey ji aw àgg na moom.
waaye jàpp ci machine nar na rek
Waaye ña jàpp ci machine yi ci àll ba di nar-nari di suul kemb, Yaakaar da nga mën a fa bàyyi de.
yaa yaakaar leen fi bàyyi Waaye yéen nag, yéen seen yaakaar dañ teg
Waaye yéen nag, yéen seen yaakaar da ngeen teg seen bët. Da ngeen cee teg seen bët.
ba soo koy def.
Ba noppi seeg koo def.
Xam nga liggéey boo xam ne loo weesu na fay la.
Xam nga liggéey boo xam ne loo weesu ñu fay la ko.
Loolu daa teew.
Loolu bàyyi daam daa teew waay.
Daa teew.
Loolu daa teew. Nji baa ngi nii.
Daa teew. Kàddu yi ñu ci wax
Kàddu yi ñu ci wax Seydina Omar mën naa am.
mën naa am doonu ci dara nag.
Doonu ci dara nag.
Waaye nag sëñ Omar day dagg seeni xol yéen.
Waaye nag Seydina Omar day dagg seeni xol yéen alal ji.
Waaye yéen doon jëf seeni xol da ci gën a ñawe.
Yéen ñi doon jëf-jëf ji. Seeni xol da ciy gën a ñawe.
Xam ngeen jëm Seex Faal ji lu mu digle jëm si waa jàkk digle.
Xam ngeen ne jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji lu mu digle jëwriñu Sëñ Tuubaa jaa ko digle.
Kooku nag lu mu digle ndigal Sëñ Tuubaa la.
Kooku nag lu mu digle ndigalu Sëñ Tuubaa la.
Koo jëfe jëfe sa ndigal borom ak wér a wér a wér.
Ku ko jëfee jëfe sa ndigalul borom bu wér a wér a wér nag Fall.
Kon ñeme leen ci rek.
Kon ñeme leen ci li ngeen nekk rek.
Ñay dem ci gaal yi, ña weesu seeni gaal dem ci banque ba dugal fa la yor.
Ñay dem ca gaal yi ndox ya, ña weesu seeni gaal dem ca banque ba dugal fa lan yor.
Ab jàmbur la koy dencal.
Ab jàmbur lan koy dencal rek.
Ku ci wàññi koon léegi oto fiir la jaar sa kaw kan ko dencaloon waaxu dem jël
Ku ca wàññi ko woon léegi oto fir la jaar ci sa kaw kan ko dencaloon day de waaxu dem jëli ko ca banque ba rek.
moo ko moom di lew na ko doom.
Moo ko moom Omar lew na ko doom.
Kon nag nun buñ dencaloo kenn ki nga xam daal lu ko waaye dencal
Kon nag nun bu nu dencaloo kenn, ki nga xam daal lu ko waay jox mu dencal la ko da nga ci am tey ëllëg.
am ci tey ak ëllëg lu am nan fa jox Fall rek mooy dëgg.
Lun am nan fab jox sëñ Amdi Xadi Faal mu fab jox Seex Ibra Faal. Loolu rek mooy dëgg.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Seydina Omar, loolu lañ ci bëggoon a wax.
Waaw, loolu ci bëggoon wax rek. Waaw, doole ko seen bopp.
Doon lekk suñu bopp nag nee na moom nee dolli wu leen yéen de, boppam lay dolli akadis bor.
Xam nga dolli wuñ leen seen bopp, seen bopp rek dolli.
Na jëf ji ñu sëñ bi sant ñu koy def,
Nee jëf jii leen sëñ bi sant ñu ko def kenn du ci man Cheikh Moustapha.
kenn du ci man sëñ Moustapha. Sëñ Moutala Ndiaye mën na ci seede moom
Sëñ Mourtala Ndiaye mat na ci seere moom ndaw li, moom mi jëf ji jaar ci moom.
mi jëf ji jaar bi ñu mujjee yónnee addiyee ñu jëm ci jëf ji 100 000 waa ci Seera Faal.
Nee bi mu ko mujjee yónnee addiya ju jëm ci jëf ji 100 000 la fa jut ko. Kon moo jiite alal ji.
Fu ñaari waxtu jotee ñett jotee ñaari waxtu ci guddi dana ma wakaal ñaax ma ci liggéey.
Te fu ñaari waxtu jotee baa ñetti waxtu ci guddi dana ko wakaal ñaax ko ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi. Waaw, nee loolu mi ngi la koy seereel sëñ boo di ko seere mu yi mu fekk mooy li sëñ boo doon wax rek. Kon
Illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
di làq ci ba di ñaanal jëwriñ Cheikh mo Tuubaa ji Cheikh Muntaxa su borom gën ko fa yàggal lool ci doole ak wéram ak njabootu Serigne Touba gépp. Waaye jàmbaaram ji wuutu maamam Serigne Amdi Khady Fall mi toog a jotaayu Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yokk aw fanam ci doole ak wéram lool. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Bu ngeen gis taxawaay bii ñu taxaw dend ak kilifa yu baax yi, kooku ma tudd léegi ñu bokk ak moom lépp, waaye ñu fab lépp jënd ko li fi gën ca fi tax a jariñu tey ak ëllëg, mu di ak taalibe bi fas yéene doon ay muritam nga xam dañoo judd fekk leen ak moom, ñu ànd ak moom ci loolu, ñu takk seen laxasaay yi, lu mu nekk rek ñu ne ca, fu mu jëm ñu jëm fa, lu mu bëgg ñu ne ca, lu mu joxe ñu ànd kook moom. Muy sëriñ maam Cheikh Khady Faye mii ak rakkam yu baax yi sëriñ Cheikh Touba Toul, sëriñ Cheikh Fall mii ñu dàkkale sukuru leex yi, waaye dend ak sëriñ Maam Ngounda Fall seen doom ak mboolem murit yi toow, waaye sëñ Cheikh Ndiaye ci biir ak sëñ Khalifa ak sëñ Cheikh Dieng, mboolem njabootu Cheikh Sërif Assane Fall gi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp ñu ngi fii ci biir université daara Cheikhul Khadim ji. Waaye ci buntu bii nag di buntu Kawsara Fall muy Kanzul Kitaab di daaray alxuraan yi nga xam ne moom la sëriñ Amdi Khady Fall di liggéey. Ñuy taxawaay bii nag li ko waral mooy lii ci suñu ginnaaw muy camion bii ngeen seen, waaye kii dend ak ñun ak murid yi mu dendal muy Seydina Omar Seck général alali Cheikh Ibrahima Fall, feggoog jigéenam bii Cheikh Moussa wax léegi la wax sama nijaay, yoonu amul góoru jigéen, gaynde jigéen ju man góor kër Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee, ndax boo demee feneen góor ñaa man jigéen ñi fopp, waaye kër Sëñ Tuubaa gii daal ngay dugg gis jigéen ju man góor. Ndeke jekk nag seen taxawaay bii taxawaay bu yàgg la. Ku xool image ya ci kër sëñ Cheikh Jimbu Fall nii rek lañ ko andi woon ba ci sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbend. Yal na sama borom dool li leen fayal, yokk seen leer, taas ñu seen barke. Moom dafa la doore woon, waaye li wétt leer day kàddu yaa ngi fi. Moo ko noonu Omar mu ne ko Fall, mu ne ko dinaa dimbali ba yëpp gis ko. Ba mu koy wax nag ak tey léegi mu defi fan. Sama borom dimbali Omar mu bàyyi xel kàddu googu ak ku mu bokkal daara ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppi akub taalibe bi, ñu bokk téye kàddu googu dox jëm ci sëñ bi rek. Ba sëñ Cheikh jëm bu demee ñu ràmbuti sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, Ba déggaat kàddu googa, sëñ Daam Soda nga woon ca jataay ba ak man mii. Keroog sëñ am dani Omar góor la. Ba sa borom di ko dogalam mu dem àjjana, mu rambuti waa ju baax ji fi toog te na moonu yebu lool ci moom, te yàkkamti woon na ñu si ci moom ba gën a yokk ay jéegoom, muy sëriñ Amdi Khady Fall. Ñuy ñaan suñu borom mu yokk aw fanam ci dolli ak wéram. Mu mel nag da koo joxoon baatu ndigal boo xam ni tey jii di gaaw, daa mel ni keroog baat bi keroog la woon. Ñu daje fee ci Paline, mu jot baat ba ko sëñ Amdi Fall moo di mel ne waxoon ni ko damaa bëggoon lépp loo jàppoon nga wéer ko ca doxuti daara Seexul Xadiim ja Mbàkke. Waaye nag boo demee na nga joxe sa liggéey ca karo ya. Waaye keroog bu Omar tàbbee ànd ak alal, ñëpp xam ne Omar ñëw na. Day mel ni keroog Seydina Omar ba mu dugg seegul ci lislaam turandoom wa, waaye moom mi keroog ba mu tàbbee université ba ñëpp yëg ne Omar ñëw na. Muy koo xam ni su ma nee wax ci moom sama nijaay du ma bàyyi, dama koo dund nag, ñu ànd ko bokk ko, ma xam ko lool, mu xam néew na lu muy def ci niw ma sëñ Moustapha nangam. Ma ne ko da ngaa gore rek, waaye li ngay def ci yoon yi defuma ko ci. Koo ni damaa bëggoon nga ne xalaatal ma wala kooy diisool, da ngaa gore rek, waaye xam nga yoon. Ndax kat damay dégg ñu naan Maam Ngunda yàgg ci taal bi amul solo, xam bi rek am solo. Omar xamuñu kañ la ñëw, Omar xamuñu fu mu jógee, waaye diggante bi mu sóoboo ak tey dox na doxin woo xam ne jaaxal nañu bari, waaye ñu baax ñëpp naw nañ ko, ñu baax ñëpp nangu nañ ko. Sëñ bee ko digaloon nag ni ko damaa bëgg liggéey bi nga joyal ko jëmee ko Kanzul Kitaab. Ku ne dégg na sa waxi mag ju baax ji sëñ Lamp Maam Say, mu soññeel ko, soññi mbooloo mi ci ginnaawam. Omar dégg loola, ba mu déggee baatu ndigal bi daa fopp caay bi oto ba mu yoroon jox sëriñ bi, bànneexoo baatu ndigal bi, am ci mbégte lool, sant sëriñ bi ndigal gi mu ko digal ni ko jëmal Kanzu. Caabi oto jooyu mu joxe woon nag, bis ba mu ko joxe woon daal di dellusiwaat tey bii mu woo ma ni ma 50 tonnes muy 55 tonnes di 42 5 indi naa ko, fas yéene naa ko indi suba jébbal ko sëriñ Amdi Khady, tàmbale ko baat bi mu wax. Moom nga gis ni 50 tonnes nekk nii, bu wàccee lii dem jëli 5 tonnes ci des. Kon sëñ Maam Cheikh, sa murid bii, seen taalibe bii, kii bëgg seen maam, bëgg liggéey Cheikh Fall, ànd koog mbooloo mi, mi ngi nii de, yéen rek lay déglu. Bu doole ji baree daal ne wër jëmul fenn fu dul fi yéen. Suñ ko dimbalee jëmul fenn fu dul fi Cheikh Ibra Fall, nañ ko dimbale rek. Jàmbaar nag nee na amul Omar, kun dimbalee am, waaye yaa gën a xam ni la la sëñ Moussa Mbar wax fee mooy 100 junni dëgg ak 50. Ñi taxaw fii ak ñiy xool wax ji ñëpp nangu nan lii yombul, da nga am ndimbal rek. Waaye soññ la gaaw gaaw bi del si ngeen di 50 tonnes Omar, loolu yombul. Ñoo ngi ñaan ci kattanu Serigne Bamba ak Cheikh Ibra Fall, Serigne Amdi Khady Fall nungul la ko, nangu gi rek nga ci sàkku, na la ko nungul. Bu la ko nungulee ñu ngi lay ñaanal nga gën koo man tam yàgg lool. Waaye ñaanal Serigne Amdi Khady mu yàgg lool ci ànd ko wér. Dama doon ubbil sama nijaay sëñ Maam Cheikh Khady jëwriñ ji nga xam ne moom ca miir ca bâtiment bu njëkk ba ca Cheikh Sidi Mokhtar ba ci miir bi ba ci kënsu kullu yoomi der gaa yi nii rek, du wàcc du toog, du wàcc du toog. Man léeg-léeg ma ñëw ci mbaar mi toog, waaye kii moom wàccul toogul. Du wàcc du toog de, du wàcc du toog, waaye noonu rek la. Dafa am loo xam ne njëgoo ko fi indi, waaye njëgoo ko fi jële. Sama jobaxa ja ko wax sëñ Cheikh Fall bay góor, njëg moo ko fi indi, waaye njëgoo ko fi jële. Sëñ Assane Fall ma jur rek doyul, sëñ di xëdee saam ak doyul, sëñ di xëdee laa jibul rek doyul. Ak togg bu ñu ko toggee ba mu ñar jaañ si yàq ko ci bool taajal la, nga toog di xaar xeet gi dugg la rek, lu tax nga regg. Soo bëggee rek da ngay tibb. Jërëjëf Fall, yaa ngi tibb. Jërëjëf Fall, yaa ngi tibb, ànd koog sa mag yëpp. Kon dañuy déglu sëñ Maam Cheikh.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi fi nekk yëpp rek. Nuyu mbokk yi ma àndal. Wanale mbooloo mi. Sëriñ Maam Cheikh Sikurula, sëriñ Maam Gunda Fall. Waaye it sunu mbokkum taalibe mële di jëwriñ moom it ci liggéey bi, sëriñ Moustapha Fall Mbour.
Waaw,
ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu mboolem alalu Maam Cheikh yi nag, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo sëriñ Omar Seck. Waaye it di leen jottali nuyoo jëwriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall ji, sëriñ Amdi Khady Fall. Sëñ Omar, jëf jii nga jëf, sëriñ bi gis na ko, suñ borom gis na ko, sëriñ Touba gis na ko, Maam Cheikh Ibrahima Fall gis na ko, kii fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima gis na ko, agsi na ci moom te nangul na leen. Kon na leen leer ne jëf ju Maam Cheikh Ibrahima Fall nangu la.
Alhamdulilah.
Jëf ju sunu borom nangu la.
Alhamdulilah.
Ci gàttal, yoon wi nga tegu woon boobaak léegi, dafa mel ne wàccoo yoon woowu. Biñ la xamee léegi, boobaak léegi mën na noo lim ay chantier yu mag yu bëri yoo xam ne xame nañ la ci. Mbaarum kër maam Cheikh Ibrahima Fall Jannatul Mahwa, mel na ne yéen a ko liggéey.
Ñaari mbaar.
Ñaari mbaar. Mel na ne it këru maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Kees, Yéen a ko fa def.
ñoo ko fa def.
Mel na ne bi ngeen jugee ci loolu, sëriñ bi da leen a woowaat ci liggéeyu stade bi.
Mbàkke Xewar.
Muy Mbàkke Xewar, muy daara Sëñ Tuubaa ja fa nekk. Lu bëri ci daara ja yéen ngeen matale ko. Bi ngeen jugee ci daara jooju ab diir rek, sunu borom ñëw ak dogalam. Sëriñ Amdi Fall, sëriñ Modou Mbend jóge fi jëm ca maqaama yu kawe ya. Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima bi. Waaye moom dafa mel ne dafa toog rek, ngeen ànd ak moom ci toogaay boobu. Ñi ngi fàttaliku keroog bi sëriñ bi yónnee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk jannatu, da ngeen a wax ne lépp loo xam ne sëriñ bi war na ko fay defar, sasoo ngeen ko. Sëriñ bi sas leen ko, ngeen yeesal kër ga yëpp ci wàllu électricité, ci wàllu peinture, ci wàllu plomberie, ci wàllu menuiserie, ci wàllu peinture, ci wàllu carrelage, yëpp ngeen yeesal ko ak sanitaire yi nga xam ne dem na ci wanag ya. Loolu lépp nag ñu jóge ci rek tàbbi ci ndogu yi. Ngeen taxaw ci taxawaay bu am solo boobu, ci taxawaayu pësteef boobu, taxawaayu murid saadex boobu, ci jébbal sëriñ bi ab lim ci ay nag yoo xam ne am na fu mu feeñ ci biir liggéey bi. Kon nag mel na ne la ngeen dige woon ak sëriñ bi, jaayante bi ngeen jaayante woon ak sëriñ bi bi muy soog a toog di doon maam Cheikh Ibra, jaayante woon ko ak sëñ Amdi Modou Mbenda, jaayante woon ko ak sunu mag ju baax ji sëriñ Cheikh Fall Jëmb, mel na ne yoon woowu wàccu leen ko. Waaye nag keroog dafa am wax joo xam ne man mii wax naa la ko, dama la ne woon keroog bu fekkee da nga doon yooru yeb nga.
Yeb nga.
Kon nag sëñ Omar yaag waa alali maam Cheikh fabuwaat leen te waajaat te taxaw tem, ndax kii nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibra, yéen ñëpp xam ngeen lan mooy jikkoom, xam ngeen doxinam ci yoon wi, xam ngeen pëstéefam. Pëstéef boobu nag moo waral moom ci boppam, moom sasul kenn, sasul kenn, tegul kenn lenn. Waaye moom dafa wax ne, man Daaru Bayre la ma ko waxee, dafa wax ne maam Cheikh Mana Fall mu ne ma ku taxaw sama kanam bëgg yanu ma yan la, ku taxaw sama kanam bëgg yanu ma yan la. Yéen ñii nag taxaw ngeen bëgg yanu, na leen leer ne sëriñ bi dana leen yan, waaye bu leen yenee it teeñ bi nga xam ne mooy tax du ngeen yëg yan wi, moo koy ràbb ci loxoom tegal leen ko ci seen bopp yi. Na ngeen dalal seen xel bu baax ci fànn boobu, ndax sëriñ bi moom mi nga xam ne nii moo fi maam Cheikh Ibra, xam ngeen ko ci Pastef laata mu koy doon. Bi mu ko doonee ba tey yoon woowu wàcc ko. Moom nag dafay koo xam ne ci taalibe la nekk te ci la mës a nekk. Moom wax ci làmmiñu boppam ne ma bi ma jógee ba tey ci ak taalibe laa nekk, mosuma ko wàcc. Kon nag bu gisee ñoo xam ne dañuy jox ci taalibe, di dox ci jaayante, dana leen jàpp, dana leen jàppale. Jàpp kese doyul, waaye da leen di jàpp, jàppale leen. Sëriñ Cheikh Jëmb lam leen waxoon, danaa def ci yéen ba ñëpp xam ne def naa ci yéen. Moom lu muy liggéey ci suuf la, te buñ doxee tuuti di ngeen ci teg seen bët.
Nañ seen bët.
Na leen leer ne jëf ji ngeen jëf muy 50 tonne ciment ak juróom du jëf ju ndaw, du jëf ju ndaw. Gis nga liggéey bii, ku ko xool te xam dara, buñ la waxul benn ci dimension, da nga xam ne lii liggéey la boo xam ne yoonu murid yëpp xaj nañ ci. Yoonu murid yëpp xaj nañ ci. 84 mètres de long wala 87 mètres, mu yaatoo 42 mètres. Loolu du liggéey bu ndaw.
Du liggéey bu ndaw.
Doon ñetti kër, am sous-sol, am rez-de-chaussée, am mezzanine. Mezzanine bi ci kaw a kaw, lu mel ni ab xubba wala ab case war koo tëj. Loola du liggéey bu ndaw. Li ci nekk ci ay détails yëpp mëne su ko wax, waaye xalaatal biir gi, xalaatal li ci dem ci plomberie, ci suuf, tàmbale ko ci suuf, ba ci kaw, carrelage, électricité, peinture, carreau, marbre bu ko laajee,
finition rek ventilateur, clim.
Ci biir.
Cët.
Froid bi.
Mu ngi koy Fall.
Froid bi ah. Salle multimédia yi yëpp ak ci war a dem. Ba nag bu noppee nga équipé ko ba mu doon bibliothèque. Loolu Baye Fall bu toog di seetaan te loolu dal sa xel, yow la dal sa xel, waaye ñun dalul Gis nga taxawaay bii nga xam ne Seydina Omar moom la am.
Dalul sunum xel, dëgg la de Fall.
Mboolem koo xam ne yaa ngi yaakaar Cheikh Ibra wala nga bokk ci moom, taxawaay boobu nga war a am.
Nga war a amee.
Waaye nag liggéey maam Cheikh Ibra, waxoon naa ko benn bis, liggéey bi kenn mënut a fexe ba du dox. Léegi nag ñun ñii ko war a doxal te sant Fall wala jëwriñu maam Cheikh Ibra, seex yi ko war a doxal, ah, ni ñu war a doxee ñi ngi koy doxee. Waaye nag Soññee.
Nan fi pouvoir rek.
Sëñ Omar mii dafa soññee.
Waaw, soññee si.
Dafa soññee.
Waaw, soññee si.
Fokk liggéey bi fi maam Cheikh Ibra bëgg mu àgg fa, na fa àgg. Bu ko defee nag day samp ay jëwriñ yu mel ne sëñ Omar mii.
Sëñ Omar mii rek.
Fokk dañuy doxal liggéey bi. Kon nag ñun ñi sunu maam dañoo cax maam Cheikh Ibra ci seen jëmm yii, yéen jëwriñ yii daf ñoo cax. Mooy sama liggéey bi daa war a dox te fokk mu dox, te dox bi ajiwul ci ab ci sant.
Déedéet.
Ajiwul ci sant.
Déedéet, déedéet.
Kon nag sëñ Omar, yaa mboolem alalu maam Cheikh, na ngeen xam ne liggéey bi liggéey bu kawe la, liggéey bu mag la. Maam Cheikh Ibra nangul na leen ko.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ñaanal nag sunu borom yokk seen i xéwal te barkeel ko te sàmm leen.
Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall Ndiaga.
Sàmmal leen seen pas-pas muy seenu taalibe.
Amiin Fall Ndiaga.
Te it yokk déggoo ci seen biir.
Amiin, amiin Fall Ndiaga.
Te it ngeen fabuwaat nag te foog fabu te foog bu baax a baax.
Incha Allah.
Ñaa bàyyi xel bu baax a baax ne ki ñuy wax seytaane, mbooloo mu mel ni yéen rek lay wut. Kon yéen ñi ci nekk na ngeen fabuwaat te gën a déggoo te gën a waxtaan te gën a doon benn.
Waaw, na sëñ bi dox seen Waaw.
Sëriñ bi nag sunu maam dégg naa waxoon na ne auzu billaahi mina seytaan rajiim musulul kenn ci seytaane.
Déedéet.
Ku bëgg a mucc ci seytaane, da ngay dem fa seytaane gental.
Fa mu toxoo.
Fa mu toxoo, fa mu gental, nga sanc ko.
Nga sanc ko.
Te foofu mooy ndigal. Seytaane moom fii la toxoo.
Niwu fi, niwu fi.
Kanzul kitaab bii fii la seytaane toxoo.
Niwu fi.
Kon nag liggéey baa ngi nii. Gis ngeen ni mu toll.
Wallaay Fall.
Xam ngeen ni mu yaatoo. Maa ngi soññ nag mboolem ku bokk alalu maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf Fall Ndiaga.
Mboolem ku bokk alalu maam Cheikh Ibra, mboolem seen soppe, mboolem seen wëllëre, mboolem Baye Fall yi, mboolem murid yi, di leen wax ne Seydina Omar mii lu ngeen ko mus a jox agsi na ci sëriñ Yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët.
Leen joxe woon Mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw, 55
Kon nag ni ñëpp fabuwaat, ni ñëpp taxawaat, na am yéene ci dox ak alalu maam Cheikh Ibra, ndax alalu maam Cheikh Ibra tegu nañ ci yoon wi te wàccaguñu ko.
Alhamdulilah, jërëjëf Fall.
Am nañ fulla gu toll ne saa yu ñu leen gisee ñu wàcc ko danañ leen ko wax.
Dëgg la Fall.
Lenn rek lañ leen dénk.
Waaw.
Mooy bu ñu naagu.
Waaw.
Bu ñu naagu, sëñ Amdi Xadi du jaay kenn, du neexal kenn.
Déedéet.
Da ngay ànd ak moom tegu ci dëgg. Boo teguwul ci dëgg mu wax la ko, mbaa ñooñam wax la ko. Saa yuñ gisee loo xam ne wedd na doxin wi ngeen di dox, ñun ñoo leen koy njëkk a wax balaa leen ko sëñ bi di wax. Waaye liñ gis ci ak sunu bët mooy ngi dox te wàcc gu leen yoon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Nee na nga seere ni mi nga wax waa réew mii ak bitim réew ni ñëpp ko xam lii ab tàmbali la, ndax li nga wax lim ko ci biir liggéey bi dégg nañ ko, xam na ni xaalis a koy def. Te kat man de bu ma sëñ Amdi Xadi ni woon wax na ma ko sax, waaye ni mu la wooyee ne alal ji kun ko waratoo nelaw, waratoo denc dara, waratoo am génn bëgg lu dul bëgg gii. Kon réew mi ak bitim réew ni ñëpp bokk bàyyi xel ci ni alal ji neen danoo tàmbali ca fas yéene nan nag balaa yàgg dañoo bëgg sëñ Amdi Xadi jébbale ci liggéey bi. Loolu leen bëgg sëñ bi, dañoo bëgg balaa yàgg rek liggéey bi sotti, waaye yàlla na sotti. An daal ñaan daal bu ko kenn yeggaleel, na ko yeggaleel boppam moom mi ko tàmbali woon, jébbal ko kii nga xam ne moo ko digal mu Mouhamadou Mountakha. Na ñëpp nungu ñaan sëñ bi ñaan Cheikh Mourtala, jërëjëf Tall. Waaw, waa ñaan amin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.